Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi si cellule prison yi, di leen ñaanal suñu borom teggi leen nattu yi te génne leen ci jàmm ak salaam. Di ñaanal way dawde yi génn àdduna, suñu borom jéggal leen te xare leen àjjana firdawsi. Waaye di ñaanal képp koo xam ne da ngaa tëdd feebar rek, moo xam yaa ngi ci hôpital yi wala yaa ngi ci kër yi, suñu borom saafara la bëgg a jugaat doxi say soxla. Comme nan ni leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina ci làmb. Tey maa ngi fi nga xam ne mooy Kër Massar Alaaji Paate, waaye nag ñëw seeti fi benn xale boo xam ne day débuté, nekk xale boo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, mu nekk ki nga xam ne mooy Bébé Lac Rose. Xam naa nag dama koy bàyyi rek ak mu nuyoo ñu ko si taan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér a wér, ñu ngi delloo siyaar bu wér a wér, sant ñëpp ñii ñëpp, képp ki bëggee Bébé Lac Rose rek, ñu ngi lay delloo, ñu ngi lay nuyu, di la jox te wàcc waaye quoi, di la siyaar bu wér, waaw, mooy loolu.
Tey ma ñëw, ma déplacé yu ñëw seet si la. Maa ngi nuyu waale Amana. Amana moom nekk borom Kër Massar, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne jàmbaar la, jàmbaar booy nekk nit koo xam ne jàmbaar la. Moom nee naa ba ma ñëwee tey bii seet si la tey, ci moom ci loxoom la jaaree. Amana, maa ngi lay bëggee bu baax sama waa ji. Tey suba moom ma la mën a laaj kan mooy Bébé Lac Rose, loo may wax?
Ah, Bébé Lac Rose mooy benn phénomène boo xam ne ni bu daa nekk si làmb, booy war ko jël di ko daw di wiiri wiiri fu ne ñi mooy loolu. Gone yi laa bëgg a wax gars yi lu ñu jël ñu bëree, waaw. Booy nekk si làmb ji dem dagg seen yaram ñooñu noonu.
Yéen booy ñoo nekk ci làmb ji dagg seen yaram?
Bëri nañ, du ma ci lim tuuru kenn di la may kot.
Ni nga lim tur loolu moo après dinañ ci ñëw, ni may li nga lim tur parce que da ngaa bëgg adversaire. Waaw, turu Bébé Lac Rose bi fa la jógee?
Turu Bébé Lac Rose, ah, ñun ba ñuy nekk booy bu ndaw la quoi, doon yàgg doon ñu bëreet waa daal, daanaka ba ñu nekk mbocc lañ ko bëgg quoi, di dem di dem, Yàlla dogal si Bébé Lac Rose bi si la génn si Bébé Lac Rose, waaw, mooy loolu.
Ban Lac Rose? Lac Rose bu Alaaji Paate wala Lac Rose bu Fass wala?
Waaw, mooy loolu, ñun suñu deret rek. Lac Rose dëkk Kër Massar fii la.
Kër Massar Alaaji Paate, maa ngi koy bëggee bu baax.
Waaw,
mais waaw, mais Bébé Lac Rose, ndax def nga ay mbapat comme mbapat di koñ yi booy yeeg ñoom seen?
Waaw, mooy loolu, mbapat jaar naa si.
Ñaata mbapat nga defagum?
Instant yi mbapat yi mu am yu bëri pare si dañuy dem ba ci biir mbapat yàqu. Waaw, mooy loolu.
Loolu la ma waxee wala mbamb la coolee bëri, supporters yi ñooy bëri yàq lamb yi wala?
Coow li la, coow la ñu antanul. Billaay wallaay, coow la ñu.
Kon yow mbamb nga, mbamb nga, mbamb koo xam ne mooy loolu.
Mbamb bu métti laa àndal.
Mais duggagoo arène nationale de.
Duggoo arène nationale, su ma duggee gën mbamb mu gën a yokk gën a, waaw, mooy loolu.
Lan lañ mën a xaar àll Bébé Lac Rose bu dugg arène nationale?
Mën a xaar si moom, waaw, mooy lu bëri rek. Laahi ñu instant yi ñun mënuñu wax ci sax, mais jëf ji lañ gën a mën.
Mais foo nga wax parce que milieu làmb léegi communication da cee bokk, di jaay sa bopp, wane sa bopp. Xam nga tey damaa déplacé wu jóge ba Yëmbal, ñëw samp sama caméra ñëw di la jël. Kon bëgg naa tey ji yow nga wax ñan nga soxla ci làmb ji, ba yow fi nga bëgg a àgg ñu àgg fa.
Waaw, mooy loolu. Ada Lac Rose tamit bu bëggee bu ñëwee ñu ñëw na jël avance ñu bëri.
Ada Lac Rose man.
Ada Lac Rose men mi, waaw.
Mais Ada Lac Rose instant gis naa affiche am bu génn de.
Waaw, yow ñu
Am na combat bëre dóor la am sax laa gis.
Bu bëggee Bu bëggee bu ñëwee maa woon ñu bëre door ko, wala ñoom ñaar ñu Ada Alba moom la nga ku pare rek mooy loolu.
Moog Ada Alba. Yow ñime ngaa jël avance Ada Lac Rose wala Ada Alba?
Ku si ñëw ma lekk sa avance tey si guddi léegi-léegi nii.
Ah, day takk ngeen, mais instant yi toll nii boo yow ñoo leen raw.
La la ñuy raw?
Si ñoom ñoo leen jiitu, ñoom tey jii ñu ngi def lu mu dee def nañ deux combats, trois combats arène nationale. Tey yow duggagoo leen arène nationale, bëgg a laaj booy yoo xam ne mooy loolu.
Ñun arène nationale ñooy borom.
Nooy nekkee borom?
Ñooy borom, ñun waa Kër Massar arène nationale ñooy borom. Ñun nañ ko quoi.
Waa Kër Massar nga wax.
Waaw.
Mais yow laa la wax.
Mais man sama jëm bopp rek, man miin naa arène nationale.
Dégguma.
Man miin naa arène nationale.
Mi nga arène, non, mi nga arène nationale yóbbu fa ay mbër ñi am ndam wala ñi am défaite. Mais yow sa jëmmi boppam laa wax.
Sama jëm bopp man seul la ma koy daw si biir géew, man seul.
Mais Mais yow am nga fit de.
Ragaluma góor. Leer.
Bu la bàyyi ngay tëggu Ada Alba, yow Ada Alba li mu def si làmb gisoo ko xanaa?
Deful dara si làmb. Kala fi daan?
Ñu fi daan bëri na.
Kan ak kan?
Ñen ñu fi daan kay bëri na.
Waaw, li yow xam na kan ak kan ak kan la fi, waaw yow Ada Alba.
Yow Ada Alba, Ada Alba yaakaar naa benn defet laa gisal muy caat piol bi, mais ñeneen ñi des yëpp su ma juumee am na trois victoires.
Bu léegi avancé Bébé Lac Rose bi jël benn defetam, lim deuxième defetam, waaw. Ada Lac Rose sax moom bu ñemee léegi-léegi nii.
Non, bàyyi Ada Lac Rose. Yow ay man li ma jaaxal, ay Ada Lac Rose, Ada Alba ñi ngay laaj ñooñu noonu tey ji duñ say morom. Yow ñooñu tey bu la indiloon avance am tey ji ñi ma woo ko jël fanaan ak moom.
Billaay wallaay, bu ñëwoon avance bu ñëwoon nii léegi-léegi nii añaguñ, ma dem jàpp si añ bu baax, ñëw añ ba suur.
Yow am nga fit boobu.
Añ ba suur naa naan ci boisson, waaw. Mooy loolu.
Ne ko bu ko raw.
Waaw yow.
Nga ma ne kii bu ragalee dañ koy rey. Fii mooy Arène Mariama.
Su ma ragalee
Bu ragalee?
Bu ragalee dañ koy rey. Wallaahi bu ragalee dañ koy rey.
Mais Yéen da ngeen a bàyyi ñëpp laaj ñi nga xam ne waa Lac Rose, nga xam ne Ada Lac Rose, nga xam ne kooku dof la.
Amul lu ñuy ragal.
Ah, ñu ne waa déet, nga ne waa Ada Alba.
Kooku doful da dofluwul, xamul sax nu ñuy dofee. Ñun Lac Rose bu mu dëkk nii miin nañ ko.
Booy dañu am ko pare.
Lac Rose bu mu dëkk nii ñun miin nañ ko.
Booy dañu am ko pare.
Waaw yow côté amuñu dara.
Fii ragal yeewu fi. Fii ragal yeewu fi. Arène Mariama lañ dëkk.
Waaw.
Billaay wallaay, Arène Mariama lañ dëkk. Boobu bu jëlee avance ñu cof ko cof yu metti.
Mais.
Booy boobu noonu Ada Alba moomu.
Mais instant ñaa ñoo ñuy laaj moom instant seen combat taxaw na.
Ada Alba boobu noonu.
Ada Alba ñaari avance la yor instant bi.
Caatu Piol sax bu buggee na lekk avance bi.
Yow ñi
Caatu Piol moomu bu ñemee na lekk avance bi ñu cof ko cof yu metti. Caatu Piol bi laa wax, bu ñemee na lekk avance bi ñu cof ko cof yu metti laa wax.
Seen mbokk Seen mbokk du leen Caatu Piol bi de.
Moo. Yow ma de instant yii booy bi Booy bi dañ kaa yónni yàqamti ko laa la wax. Roi des arènes lañ opté. Ñu ñëw ñu si arène nationale bi pour benn booy dañ daan. Waaw. Ñëw ñu si arène nationale bi pour daanu de. Billaay wallaay.
Kii dégg nga li mu wax, mu naan la Caatu Piol bi. Caatu Piol bi moom. Caatu Piol bi moom laaj leen ñëpp ba mu des Caatu Piol.
Caatu Piol moom fa la toj. Waaw, moom mooy kan sax?
Moo toj Parcelle.
Parcelle la toj.
Waaw.
Yow dama bàyyi
Parcelle. Médine.
Ne ko moo toj Parcelles te tojul arène nationale, waxoo loolu.
Moom voilà, xam nga man instant man
Mooy borom arène nationale de.
Fa la nekk borom arène nationale.
Caatu Piol bi ren est-ce que deful 3 combats xaw ma 4 combats 4 victoires.
Gaan kii mooy borom arène nationale.
Non, bàyyil moom moom leen arène nationale ndax amagoo leen bëree goo leen fa. Yéen arène nationale dugg goo leen fa bëgg am.
Arène nationale ñooy borom.
Maanaam Kër Massar mooy làmb.
Man waxuma Kër Massar, yéen laa wax man, yéen.
Ñun saa yi ñun Kër Massar lañu yëpp di ko andi.
Say mbokk buñ la xelal, buñ la digal ngay jël avance Caatu Piol bi de.
Caatu Piol na ñëw.
La ko digal.
Caatu Piol na ñëw. Caatu Piol yow laay waxal, ñëwal ñu bëre. Fekkee li nga wax dëgg la si yow, ñëwal ñu bëre. Waaw, damay làmb quoi.
Keneen ak keneen.
Làmbantuuma man, damay làmb.
Ak ñeneen ak
Ak ñeneen képp ku ci xaj rek mooy loolu.
Voilà.
Yow làmb ji ñi fi nekk ni mu bëree nga laaj ay Ada Alba mën naa la déere, nga laaj Ada Alba mën naa la dé ngeen yéen ngeen laaj Caatu Piol bi.
Parce que li nga wax si ñoom laa di si ñoom.
Non.
Lu gars yi di wax si ñoom sa laay wax.
Kaay nii nga ne.
Waaw.
Kaay kaay kaay. Kaay nga ne. Yow loo wax nga ne. Toogal toogal toogal. Da ngeen di takk ngemb, mais da ngeen di laaj koo xamante ni seen morom la. Yéen Caatu Piol bi xam nga du seen morom.
Déggoo ma de, kuy takk ngemb na ñëw ñu bëre. Wala déggoo loolu yow?
Ku leen indil avance Caatu Piol bi instant ngeen fanaan ak moom.
Déggoo ma de, avance bu ñëw ngay coob.
Te duñ si dem mystique.
Te kuñ ci jàpp la nga cof cof yu metti.
Yéen ay segmenté nekk fii, ah, ay boy segmenté, ay boy Cité bu Médina, ngeen bàyyi ñooñu ñëpp.
Ñoo ñëpp xam
Waaye man boo bëggee dégg dëgg, man làmb billaay walaay bàyyi moo ci kenn. Ku ñëw nii taxaw avance bu ñu ma tegal bu ma aanaan damay jël. Amul sax bu ma aanaan damay jël.
Mais Dégg naa nii ñi ngi dox say combat.
Amul lu may bàyyi xel si mbër. Waaw.
Mais ba léegi avancé combat bi gars yi mi ngi tàggat bi si yow lay tàggat bi wala ci adversaire?
Non, loolu du ci man, loolu booy ñooy daw nii rek gaan. Billaahi booy yi toog si booy mën nañ tee tim.
Cité bu Médina.
Booy caméra mën na leen tim nii ñi dagg seen yaram de, mais billaahi walaay ba tey wàllum dugg ci biir géew duñ def dara.
Dafa toj. Instant yii nii am war naa ñëw sax le 13 juillet. Grand combat diggante moog segmenté.
Léegi ñoom ñaar ku ci daan soxla naa la ñoom ñaar.
Doo laaj ki daanu sax.
Ki daanu soxla wu ma la, ki daan laa soxla.
Barki Serigne Bamba.
Mais Bébé Lac Rose, yow yaay kan? Non, day takk ngemb, man xam naa day takk ngemb man, waaw.
Bébé Lac Rose moo nekk xale
Xam naa day takk ngemb, mais man gisaguma ngembam arène nationale.
Ngemb bu ñëwee rek ñëpp xam ne ngemb bi Moo loolu.
bu ñëwee rek ñu xam ne boobu génn Barki Serigne Bamba.
Nee naa la rabu ndaw bi la.
Man de dinaa xaar seen dugg arène nationale moo xool loolu fay indi.
Su ma
Parce que mbam bi ma fekk fii ak wax ji ak seng-seng bi ngay waxee nii nii nii, yow yaakaar naa biir arène nationale moom boo fa duggee moom war ngaa wan a wane, war ngaa mën a wane seng.
Arène nationale su ma fi duggee ñëpp xam ni rab bi ñëw na, rab bu ndaw bi. Man la rab bu ndaw bi. Xanaa doo dégg booba yow. Borom dëkk bi.
Ne ko
Heure bu duggee, heure bu ko bëggee yëngal da koy yëngal. Man la Rab bu ndaw bi heure bu ko bëggee yëngal da koy yëngal.
Rab bu ndaw bi. Rab bu mag bi ñu ngi koy encouragé.
Rabu waaw, ñi nga sama tooma gaana maa ngi encouragé baay bu wér a wér gaan di naan di ko wax di gaan tooma làmb noonu la quoi, tey da nga tey day neex suba mu metti. Waaw, mais mooy loolu gën a jàpp taw bàyyi rek. Waaw, mais ñu ngi sa ginnaaw quoi, ñun duñ la mës a bàyyi. Ñun sans defet sax sa lañ gën a bëgg. Ñun làmb boole wuñ quoi. Boo bëggee dëgg-dëgg ñun ak Lac Rose mi làmb boole wuñ. Ñun dem jamono bay nekk booy la, booy bu ndaw mu teel ñu dis bëggal ñu boppam. Billaay wallaay moom ñun moom la kaddu gu kii yooyu la ñuy sàmm ba léegi di ko dawal, mais du kaddu ay làmb affaire yooyu noonu.
Mais bu ma ñëwee, kam mooy sa idole ci làmb?
Man sama idole si làmb kenn la si làmb, te ñun chaque jour damay toog di ko wax sama boy sax, nee naa ma sama idole si làmb kenn la, muy Modou Lo.
Modou Lo.
Kese moom mos a doon sama idole si làmb. Billaay wallaay kese, amul keneen, mooy loolu.
Ba fajar.
Waaw, noonu la.
Mais ma bàyyi la rek nga tàggatoo parce que instant yii nii temps baa ngi dem, mais wala ngeen.
Booy boobu noonu damuy dóoraate rek, xaw ma Poutine, xaw ma Poutine amul combat, na lekk avance bi. Poutine, Poutine yow lañ soxla.
Déedéet.
Poutine na lekk avance.
Xam nga ne Poutine du seen morom.
Poutine, boo lekkee avance ñu cof la cof yi métti.
Waaw, mais man Man boy
Waaw. Dégg ma de. Poutine laa la wax, Poutine lañ soxla, bu lekkee avance ñu cof ko cof yi métti. Amul combat, Poutine amul combat, na
Amuñu booy coow la ñu am, mais mënuñu bëre si biir géew.
Poutine na lekk avance.
Coow lañ am.
Booy coow la ñu am, mais mënuñu bëre si ñemewuñu géew. Ñoom ñëpp ñi nga ma limal ñi ñëpp kenn ñemewul géew.
Mais yow ci biir géew yow, boo fa duggee lan nga fay def?
Si biir géew su ma fa duggee.
Parce que xam nga ñoom ñu ngi wax ni ne dañu am coow, mais ñooñu dugg nañ arène nationale, war nañ seen bëre, war nañ même bu ñu waree seen cuune, mais yow gisaguñ sa bëre.
Sama bëre bis bu ñëwee rek, bis su ma duggee arène nationale la ñu xam ni bébé.
Man de yàkkamti naa sa journée. Man maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan, maa ngi dégg sa combat ñu ngi koy dox, maa ngi ñaan ci mois de juillet bi, maa ngi ñaan Yàlla taxaw ba nga ñëw arène nationale, ma xool xam ne yow ba xam yow li ngay woote yow wuyoo nga ko wala wuyoo woo.
Bañ a ko wuyoo, nee naa la ñun man rab bu ndaw bi la. Billaay amul lu may tiit. Su ma nee tiit, billaay wallaay ma tekki sama ngemb sànni.
Waaw.
Su ma nee tiit man ma tekki sama ngemb ba mu baax, du ma tànn, damay taal mu jeex. Parce que amul xel ñaar man.
Mais instant yii nii amul avance, amul mbër bu la bu gën a jege yow sa combat pour mu taxaw nii.
Instant yii nii non, instant yii gars yi ñu ngi ciy dox nag, mais mooy loolu, kenn ñemewul lekk avance ba léegi.
Léegi daal léegi say adversaire yi nga cité, segment ki nga cité fi, Ada Alba.
Ada Alba, segmenté, ñoom ñëpp si biir ñëpp xam nañ. Quatre ñëpp xam nañ.
Booy bi dëkk Kër Mbaye Fall.
Booy dëkk Kër Mbaye Fall, Ada Kër Mbaye Fall.
Waaw, booy boobu tamit bu si xajee sax na jël. Booy ñu la si gën a bon. Barki Serigne Bamba, boobu ba léegi booy ngi jël avance bi di daw. Booy bi mu la si gën a bon gaan, kii du mooy góor. Wër na Serigne Bamba, kii du mooy góor. Xam nga jaxal waxoon na ko fii, Paate am na dexu soow.
Laamu ñoo si gën a bon foofu.
Moo barki Serigne Bamba.
Ne di leen xamal nag ñoom bëri si biir si làmb ji. Man làmb ji du ma ci apprenti, chauffeur laa si.
Chauffeur nga si.
Waaw, làmb ji du ma ci apprenti. Arène nationale bi nii du ma ci apprenti wu kenn, chauffeur laa si.
Car wala.
Chauffeur waay, man transporteur, man transport laa, man damay transport lépp laay, waaw mooy loolu.
Waaye fépp la ñuy dugg.
Ñëpp Bébé Lac Rose bi xam ko moo la dee waaye.
fépp la ñuy dugg. Barki Serigne Bamba di.
Yow daa mel ni yow dafa mel ni gars da ngaa ñëw.
Yow ñu ma de.
Daa mel ni da ngaa Da ngaa mel ni da ngaa ñëw sa koñ bi ñu gars yi ruux la ay firi rek moo tax ngay nekk fi di
Mooy loolu. Billaay roofu ñu ma dara.
Nekk sa koñ di ndellu nii dafa yomb de.
Sama firi bopp laay demee nii, mooy loolu.
Barki Serigne Bamba.
Jàmbaar.
Kër Massar nga ñëw. Kër Massar am na, Kër Massar am na jaxal.
Waaw.
Am na Bébé Liss.
Waaw.
Am na Lac Rose 2. Am na ñeneen ak ñeneen.
Ay naa jawaale benn message quoi. Naan Bébé Liss gaana.
Caatu Waalo.
Moom moo combat bu Bébé Lëfli ah.
Bébé Ufli waaw.
Waaw, Bébé Lëfli.
Non, Bébé Ufli waxal.
Ay Bébé Lëfli laay wax. Ay Ufli mooy Ufli fan. Bébé Lëfli.
Kooku mooy DG boy de.
DG boy ah.
DG boy
DG boy.
Ba mu dugg see Kër Massar la fere ne instant yi nii. Laamu ji instant yi moom coow la si am. Mooy loolu. Waaru yoo nag yéen laa waxal.
Yéen bëree góor
Laamu ji amoo leen si gat, wax rek ngeen si am. Boobaa ngeen xam ne yéen boo leen Liss jàppee doo leen si dërëm.
Yéen Ufli mooy DG boy de.
Ay Ufli du DG kenn, bàyyi loo Ufli sax. Loolu del wax Bébé Lëfli.
Jaxal tamit.
Waaw yow.
Tamit booy bi mu jàpp Jàppee da koy
Bébé Ufli laa wax. Baba Jaxal tamit am na nga nim du fi combat. Jëli naa ko léegi muy ndellu rek.
Moo gal Moo gal la.
Loolu du combat. Barki Serigne
Etienne Ndiago.
Ah Etienne Ndiago.
Etienne ñoo ko
Waaw kooku di pa ñu bàyyi yow.
Etienne Ndiago nga ne la pa.
Voilà.
Voilà. Daa gëj a bëre moo tax mu jël booy bi, mais day
gëj a bëre moo tax mu
Fa ñun ñaar ñëpp nekk ay xale do bi nekk ku sa premier combat.
xale bu ndaw kooku Mag kooku waaye yow kooku sax si gën nga Xale kooku du xale.
waaye yow doo ñu bàyyi yow. Non mais bu
Ma ne la Etienne wax ko mu bàyyi appartement yi lañ la wax. Kooku day volé di suus, na bàyyi appartement yi. Etienne na nga bàyyi appartement yi. Man
Nañ bàyyi Nañ wax cadre lamb rek.
la mën a duggee si làmb, ñooñu dañuy faaw góor. Ñooñu dañuy faaw góor. Bëree dañuy faaw góor, dañoo daa faa jaxal moroom mu jël ko. Looloo tax mu jël ko, mais dina teeral. Jaxal ko gën a dof si lépp. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Ñun faaw ñu kenn ñu suñu bopp rek.
Ñuy ragal. Ñun ñëpp on est ensemble. Moo tax ñu ne la pare am na dexu soow. Ñëppay tànk di naan. Boo fi dëkkul boo ko tàngee naan da ngay wàccu.
Wàcc for force.
Da ngay wàccu for force.
Du jàll, du jàll.
Tey daa ñëw naa fi ngeen di dellu di wax rek Kër Massar moom tey mooy loolu mbër. Ma bàyyi la nga tàggatoo parce que instant yi toll nii li ñu amoon ci temps moom jeex na.
Waaw mooy loolu, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Waaw di ko si mel amana tamit gaan aw ma fayam tamit quoi, billaay wallaay. Sonn amana yaa yàgg a sonn si man gaan. Billaay wallaay.
Nee na ma dénk naa la booy bi waaye xam naa ne mooy loolu de.
Non. Non mooy loolu, billaay wallaay, amana mooy loolu, amana jàmbaar la barke sëñ Bamba. Amana yaa mun ma wax si moom sax lu bëri, Yàlla xam na loolu.
Dëgg la, moom mooy borom Kër Massar.
Non mooy borom Kër Massar.
Moom mbër yëpp lay taxaw, mbëru Kër Massar yëpp lay taxaw.
Moom amul fii laa far, amul fii laa far, moom ñëpp la jàppee muy boppam.
Ñëpp la jàpp.
Waaw.
Parce que loolu Nit boo nekkee ci gox sax, nit boo nekkee ci gox, waaw, di représenté gox bi, yow bul am xaaj ak seen.
parce que Yàlla.
Donc ni sax ma nga am si ñoo xam ne tey say boole ñu carrément, mais bul amal xaaj ak seen, ñëpp nga war a boole rek yemale. Te moom gis naa ko loolu si moom.
Non moom noonu la mel nag, amana billaay wallaay, amana xolam moo koy tooñ chaque jour gaan, billaay wallaay, jàmbaar la.
Ak sëñ Bamba. Dama aw ma fem quoi, te waa Kër Massar tamit maa lay wax leen tamit quoi, di leen wax waaj leen. Ñaa seen doom ñi mooy waaj am combat, mooy waaj jénn incha Allah. Te bu jénnee rek ñëpp xam ne mooy loolu, rabu ndaw bi jénn na, waaw, mooy loolu.
Loolu ngay tàggatoo. Mi ngi noonu gars yi, tey nee naa la loolu laa leen indiloon fi nga xam ne mooy Kër Massar Alaaji Paate. Tey nag fii laa xëy tey moom maa ngi zone Kër Massar. Waaw, bu mu jógee nii sax damaa war a dem jëlaat beneen mbëru Kër Massar, mais noonu la, parce que làmb tamit léegi ay gox la, gox bu nekk rek am na ay xale yu fay génne ay phénomène. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne dañuy débuté rek, ñu leen di ñaanal ñu defal carrière bu baax a baax a baax. Waaw, mooy loolu, parce que loolu ak làmb ñoo ànd. Gars yi tey ñu leen loolu leen indiloon fii, di leen jox rendez-vous rek ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.